Àdduna du woon tukki te gisew ñu ba noppi. Benn place ñu bënn sama ruu yi nekku demoo.
Médoune, gars yi dañu wax Saint-Valentin pour ñoom le 14 février la. Waaye man, pour man, Saint-Valentin c'est toujours, parce que quand tu es amoureux, il faut être amoureux pour toute la vie, waaw.
Mais Coumba, ñëw nañ Liberté 4.
Waaw.
Ci sa boutique, fekk fi loo xam ne mosuñu koo gis. Lan ak lan moo fi am? Sa boutique fu mu nekk sax? Fii fan la?
Waaw Médoune, maa ngi nekkee juste entre terminus Liberté 5 ak en face chez Pape.
En face chez Pape.
Waaw, chez Pape, fi ñuy defee pédicure manucure.
Nu mu def ak pharmacie Liberté 4 bi?
Juste rek boo ñëwee ci pharmacie Liberté 4 bi. Boo taxawee ci pharmacie bi, boo ne ma Kumba Cuuraay, maa ngi ci pharmacie bi, su ma la tàllalee loxo nga gis ma.
Ñu ne la Kumba Cuuraay mooy ban numéro la?
Kumba Cuuraay, numéro bi mu yor muy 367.
77.
77. 367. 14 50.
77.
77. 367. 14 50.
Lan moo am ci boutique bi?
Kumba Cuuraay, li mu am ci boutique bi bari na. Macha Allah, ndax maa ngi fekk ay cuuraay. Maa ngi fekk ay nuisette. Maa ngi fekk ay pétale de rose. Maa ngi fay ay vase yi ni def sepp. Maa ngi fay ay nu drap. Waaw, maa ngi fi ak tamit ak ay pañe. Maa ngi fay ak saraxtaan. Maa ngi fekk ay secret de femme yoo xamante ne Médoune, yooyu c'est tête à tête.
Mais dama gis am lu bees tàq lu ñu war a proposer ci Saint-Valentin bi. Lan ak lan la? Gis naa fi yeneen ay bagages daal, ay coupe du monde ak ay xawma lan.
Waaw, comme sànq ni ma la waxoon rek, nee naa la coupe du monde FIFA ba nekk noonu. Wanoon naa la ko léegi. Tamit macha Allah, ma joxoon la si 7 jours. Si ci ne kër gi. Waxoon naa la ko léegi. Waaw, tamit ñu ne déet. Ñu ne déet. Ma waxaat la li nga xamante ne mooy ay nuisette. Wa ba ma la wanee ay nuisette. Wanan la ay wan la ay Ay bagages yu feem yu neex yu bees.
ay bagages.
Ndax su ma la nee neex rek mooy maanaam lépp ci neex-neex la bokk. Waaw. Médoune, Parce que jigéen sax da ngay ànd ak neex-neex.
Dañu ànd ak loolu sax.
Parce que boo àndul ak neex-neex du sotti. Waaw.
Kon daal Kumba.
Waaw.
Yow daal kon pare nga daal, pare nga pour képp koo xam ne ak loo mënti am di nga am cadeau boo offrir sa jigéen wala sa kii.
Médoune, nee naa la muy góor gi muy jigéen gi. Képp ku fi ñëw rek, boo ko sekkee Kumba Cuuraay, satisfaire ngay dégg. Waaw.
Kon daal boo ñëwee fii daal di nga am li nga bëgg te sa xol dina sedd.
Médoune, nee naa la boo ñëwee dikkee ci Kumba Cuuraay. Kon jànk jeeg jeeg ji. Comme ni nga ma koy woowee. Waaw Médoune. Daa bég de. Bég ngay def.
Bu ma ñëwee daal man Liberté 4 daal.
Boo ñëwee Liberté 4. Boo ñëwee terminus Liberté 5 bi. Jël sama numéro 77. 367 14 50. Avec Kumba Cuuraay, tout est possible. Médoune, kon bisimilah, nañ jublu ci liggéey bi.
Lan ngay commencé?
Ah, xanaa sër yi.
An sëri?
Ñu ngi nii.
Jox ma.
Médoune, sër yaa ngi nii.
Lii sëru lan la?
Waaw, bii mooy comme bi ma la waxoon rek. Waaw.
Mooy lan?
7 jours.
7 jours.
Waaw.
Man bii ay trou laa ci.
Sept trous de la maison.
Sept trous de la maison.
Waaw, façon sër la. Médoune, dama gars yi baal de.
Nga ne sept.
Damay jàngal xale yu jigéen ñi rek. Lii macha Allah.
Kumba, lii lan la?
Waaw, lii de mooy dëj sa jëkkër. Bu bikitu Kumba Cuuraay, ku fi ñëw doo fekk jàmm.
Luñ ci bind?
C'est du n'importe Waaw.
Rafet jonge. Lii de nga ne bii nu mu tudd nga ne?
No stress.
No stress.
Waaw, ñoo nekk nii, no stress yi. Short baa
Yow short baa ngi.
Short bi duma ko bàyyi ginnaaw.
Short bi yee taal àddina.
Waaw.
Nga ne?
Papillon bi.
Waaw.
Yow tamit. Papillon baa nekk nii. Bii daa def bës. Te nag loo ci xamul sax daa ànd ak accompagnant de. Yéen yi.
Di ko accompagner.
Di ko accompagner.
Du yàq dara.
Waaw, du yàq dara, accompagnant ngi nii.
Jërëjëf.
Lii si ah gis nga ensemble complet laay jaay.
Ok.
Médoune.
Waaw.
Monot baa ngi nii.
Kumba Cuuraay, delloo si nga monot bi de, monot bi de moo taal réew mi.
Waaw.
Bii ban façon monot la? Bii du woon bi génnoon keroog.
Bii beneen façon la.
Ma xool.
Ndax xam nga dama ko indi TFM. Eva Tra jël ko ne du ko wane. Waaw, léegi nag mi ngi nii daal, ndax Eva Tra nee na ma Kumba Cuuraay nag yow kenn wax kenn say mbir kenn xamu ko.
Monot la.
Monot la.
Waa ci lal bi nga koy monote wala foo koy monote?
Ci tànku lal bi rek. Xanaa ci fleur yi.
Ana fleur yi?
Fleur yaa ngi nii. Benn nag fleur bi boo ko gisee daa ànd ak goût. Ndax xam nga kii fleur bu ànd ak dara la.
Waaw.
Gis nga ni muy tàkkee nii.
Lii du fleur simple.
Waaw, léegi nag gis nga fleur bi. Fi mu ne nii macha Allah. Boo ko taalee rek senteur bi di gilli.
Waaw, lii c'est romantique ah.
Waaw. Nee naa leen avec Kumba Cuuraay tout est possible.
Waaw.
Lii. Gis nga ni fleur yaa ngi nii rafet ba dee jongo ma.
Ah, rafet na.
Medoune, kaas yaa ngi nii.
Mais yow kaas bii luñ ci mën a defal nit?
Medoune, kii boo ci defee sa soow de tëmbal ci say glace.
La ilaha illallah.
Maa sa caak rek soow.
Oh, rafet na.
Medoune, boo ci mayee nit ndox bu sedd sax day bég.
Da bañaa bég. Bii ban façon sondel la?
Bii sondel bi Kumba Cuuraay ko am.
Wala day tàkk di fay wala?
Waaw, day tàkk di fay.
Yow fayal ma lii taalalaat ma ko. Da ngay visser ci suuf rek.
Maa la wax lii.
Nga visser waat mu tàkk.
Waaw.
Kumba Cuuraay, foo jëm ak nit ñi?
Bëgg jigéen ñëpp ak góor ñi di dund rek.
Ah.
Di dund rek.
Oh, rafet na.
Xam nga géwél du am stress.
Déedéet.
Te ñun stress duñ topp fenn.
Déedéet.
Damaa bañ kenn am stress.
Waa bii de kenn du am stress. Yi da ngay sëq rek di sànni.
Maa la wax lii.
Waaw. Dañ cee bind love de.
Waaw, ku loof sa waay da nga ko koy wan. Lii boo ko tasee sa néeg sa dara bu weex rek. Gisatuma looy wax.
Waaw, wax amul de.
Déedéet.
Couleur bi du rouge kese.
Non, non, non. Y a le blanc. Waaw. Y a rouge, y a rose. Waaw.
Nga ne yàlla.
Y a blanc, y a rouge, y a rose.
Kon couleur Saint-Valentin du rouge, blanc, rouge, noir kese.
Déedéet.
Ok.
Waaw.
Lii du ay bonbon.
Cuuraay la, Médoune.
Kumba, nga ne lan? Lii du ay moomo?
Médoune, lii cuuraay la, chaque année maa ko fiy génne.
Lii cuuraay la.
Kenn sañu ko fiy génne ku dul man.
Laa ilaaha illallah.
Gis nga ko nii.
Waay Kumba Cuuraay, foo jëm ak nit ñi?
Ay kër la.
Oh, c'est joli.
Ku bëgg sa waay da nga ko koy wan. Sa waay da nga koy bokk ba nga xamante ne bu wàccee heure wàcc bu jotee day teel a ñibbisi.
Waaw, daw jëm kër ca kër ga.
Maa la wax lii.
Lii lan la nii? Ay manque la wala ay lampe la wala lan la?
Waa gis nga de, yii yëpp rek ci xeetu pétale de rose yi la.
Day tàkk di fay nii wala?
Ah, gis nga ko Médoune. Mu koy boo bëggee ma fayal la yëpp taalaatal la ko.
Laa ilaha illallah. Taalal lii. Ay waay.
Gis nga ko nii.
Waaw.
Cuuraay la.
Cuuraay la, gis naa.
Preuve nga bëgg.
Waaw.
Negal ma ñëw. Médoune, man sama lépp daa jonge.
Laa ilaha illallah.
Médoune, man nee naa la sama lépp daa jonge.
Lii ànd la.
Ah, yow tamit Médoune.
Waaye Kumba, lii mbaa jàmm la?
Kenn xamul lu mu doon de. Gis nga ko nii.
Laa ilaha illallah. Ay waay, ku ñëwul ci Kumba Cuuraay maa la yërëm.
Yaa ko gis nii.
Chut, tàmbale na di mu ngay saxaar.
Ah, yow tamit Médoune.
Kumba.
Waaw Médoune.
Fuñ jëm?
Médoune, xam nga nag man bëgguma néeg boo xamante ne du am bruit.
Dangaa bëgg mu néeg bu am bruit.
Waaw, damaa bëgg néeg boo xamante ne bu la songee da ngay am looy wax.
Waaye lii lan la?
Waaye néeg ne tekk tekkaaral jeeg du ko def.
Jeeg day xajam.
Waaw, jeeg day bëri bruit. Waaw Médoune, Saint-Valentin lañu wax. Xam nga man gisa lii lan la? Rouge noir.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, neel benn.
Benn.
No stress yaa ngi nii.
Lii lan la nga ne?
No stress.
Dégguma la de, nga ne?
No stress yaa ngi nii.
Lii mooy non stress.
Waaw.
Deex na ak ban?
Jéegu mbot mbojaan gu ndaw gi.
Mooy pétard gi.
Waaw.
Mojaan gu ndaw gi, gis nga ñaari kër yi ma leen waddal noonu ñuy kii.
Waaw.
Gis nga leen noonu.
Ndiggu jigéen sax du wéet waay.
Waaw, gis nga, maa ngi nii.
Waaw.
Xanaa du weex a ngi nii.
Waaw, blanc.
Ah.
Blanc bii de normalement xam naa ci lëndëm moom day tàkk moom.
Médoune nag, man li ma jaaxal, dangaa xam affaire bi.
Waaw, damaa dégg.
Dangaa dégg. Te góor bu déggee rek.
Waaw.
Mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Xaw ma Coupe d'Afrique.
Médoune, déggoo li ma la wax? Nee naa la avec Kumba Cuuraay tout est possible.
Ay waay Kumba. Kumba, Coupe du monde bi nga def nii.
Waaw, gis nga de.
Yow de FIFA mere wuñ la.
Mu maa la wax lii.
Waaw.
Di daagu nu mu la neexee.
Waaw.
Ndax Médoune, sànq dama laa ne des na.
Waaw.
Ndax góor kat boo demee ba ñëw bu sonnee dañ koy massage.
Ah.
Waaw, da ciy baax.
Waaw, loolu de mënta ñàkk.
Ndax dama am xeetu massage yoo xamante ne Médoune.
Waaw, mag ña de dañ daan fompi tànk ak maasee lu ne ak a dàmp.
Wallaahi Médoune, xoolal yi xeet yu baax yi.
Lii ay huile la.
Maa la wax lii, huile de massage pure et dure.
Du ñu leen di maase de.
Gis nga de.
Ay réew mi fu mu jëm. Jeex na.
Déggoo li ma la wax, am na olive. Am na jinjeer, am na mentholé.
Olive, jinjeer ak mentholé.
Maa la wax lii.
Baax na. Nga ne ak lan?
Mayonnaise a ngi nii, Médoune.
Mayonnaise la.
Men.
Dañ koo bati wala nan lan la nii?
Dama ko ba teg sama loxo. Médoune, mayonnaise bi.
Waaw.
Xale yu jigéen yi macha Allah dañ koy diw seen yaram ruq-ruqaan yeeg yooyu rek.
Bii de moom Mooy mayonnaise bu dogul. Mësta dog.
Gis nga ko nii. Jekk tataaru.
Kumba, léegi fu ñu jëm?
Ah Médoune, bu loolu weesoo.
Waaw.
Damaa bëgg xale yi jigéen ñi ñuy jox seen waaye cadeau. Waaye góor ñi tamit.
Waaw.
Damaa bëgg ñuy joge joge yi xajam. Ndax jigéen di la jox chaque jour cadeau.
Mbëggeel bi day bu yokkul du wàññeeku.
Bu yokkul du wàññeeku.
Te mbëggeel dañ koy suuxat.
Ah.
Mbëggeel dañ koy suuxat.
Wax dëgg Yàlla, xoolal lii. Xam nga ni lii rafet na.
Waaw, lii dafa rafet.
Waaw, c'est très joli.
Waaw. Yow daal kon ku ñëw ci yow dina am cadeau.
Muy góor muy jigéen, képp ku ci ñëw ci man di nga am yóbbal.
Te ndeysaan yow dangaa baax, prix yu kii sax nga leen defal.
Médoune, nee naa leen man Kumba Cuuraay.
Waaw.
Commencé ci cuuraay bi. Lu lépp lu fi waay indi, di nga yóbbaale dara. Maa la wax lii, couleur yi bokk ñu cin bokkul safin, Médoune.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw, loolu baax na ci jigéen de.
Jigéen day toppatoo kanamam ak gémmiñam.
Waaw, boo waxee nit ñi di daw de wóorul.
Bii mooy 2 en 1.
Nga ne la?
2 en 1.
Ah, dégguma la de.
Bii mooy 2 en 1.
Benn bu mën ñaar la wala lan la?
Benn bu mën ñaar la.
Ah, ok.
Day dem ci gémmiñ di dem ci suuf.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw. Mentholé na nag, c'est mentholé.
C'est mentholé.
Maa la wax lii. Xale yu jigéen ñi bañ set rek.
Wax nga dëgg. Kii de Adja Yacine ca Gàmbi.
Waaw.
Moom dinaa ko ci jëndal mu jox mu koy sàngee cee.
Déggal lii.
Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Te da koy jëndal dàll yi de boole ko ci.
Yan daal. Lii ay pantoufle la quoi.
Maa la wax lii, su ma soloo ba pare damay solo sama waay ndax damay am jom.
Dégguma la de, dégguma loo wax de.
Déggu, su ma soloo damay solal sama waay ndax damay am jom.
Yow soo solo.
Damay solal sama waay ndax damay am jom.
Ah, kon daal kon yéen ñaar daal comme ay seex ngeen di doon daal.
Waaw.
Ana sa waay?
Doo guddoo.
Laa ilaaha illallah.
Xoolal lii ay.
Tet tet tet. Waay loof waay. Waay loof waay. Ndax yii boo koy sol ci biir néeg doo taxal fenn.
Déedéet, te bëgguma góor ñi liw. Ma bëggoon Te bëgguma xale yi góor yi ñuy liw.
Nga ne dafa sedd. Waaw, liw di musiba la moom.
Waaw, liw musiba la. Léegi nag damaa bëgg xale yu jigéen ñi ñuy sàng seeni waay.
Lii lan la nii?
Peignoir la.
Chéri kay sang ma.
Sang ma.
Sang ma.
Waaw.
Ah, du sang ma, sang ma la.
Sang ma la, chéri sang ma.
Ah Kumba, yow loo yor nii?
Ah Médoune, nee naa la man chaque jour rek damay innové.
Waaw.
Ndax li tax may innové, damaa bëgg xale yi jigéen ñëpp fashion. Baax du dëgg. Waaw, lii ma yor nag ay ànd la.
Lan?
Ay ànd la, Médoune.
Man di lii barki Yàlla. Maa ngi naan ay kinaara ngay yor wala lan la?
Médoune, déggoo li ma wax, nee naa la xale yu jigéen yi bëgguma stress topp leen ci benn boor.
Waaw.
Sama jeeg ñi Nan laay def pour satisfaire leen?
Léegi lii da nga ciy sànni cuuraay rek, muy gilli ci di génn ci bopp.
Mais bàyyi ma teg bi ibbil wala doom bi ci biir.
Moo nga ne la.
Doom bu ci biir laa lay wan.
Doom.
Waaw, nga xam ni ànd la.
Waaw. Téel gaa yi xam ndax doom laa ilaha, doom baa ngi.
Doom baa ngi ci biir. Boo tëjee fii lay gillee, gis nga ko.
Nga ne la bu ma tëjee.
Boo yelee ba teg sa kii, fii lay gillee.
Fii.
Waaw, ci gémmiñ bi. Nii.
Lii nii.
Waaw, ay potu cuuraay la yu jongo ma.
Ok.
Gisoo?
Ay potu cuuraay la rek.
Ay potu cuuraay kese la.
Dangay ñëw rek sànni ci.
Waaw.
Kumba, nga lii nga yor nii lan la?
Médine.
Waaw.
Ay nuisette la. Médine bii mooy nijaay yëral li ma yor.
Lan nijaay yëral li ma yor?
Yëral li ma yor. Gis nga fii.
Waaw.
Bii daal mooy nijaay yëral li ma yor.
Moom ngay servir petit déjeuner
au lit, waaw.
Nga ne mooy petit déjeuner.
Petit déjeuner au lit.